Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen di si yéenekaay yi. Dañu koy door ak Le Témoin quotidien mi ñuy xibaar ni jébbalante lee ngay am na niki démb ci diggante Macky Sall ak Diomaye Faye. Ba tax yéenekaay bi ne Macky Sall dem na ba fàww na Diomaye dal ak jàmm. L'Indépendant di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na Bas jël na fonction, maanaam tàmbali na liggéeyam ci bopp réew mi. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni moom njiitu réew mi Ousmane Sonko la tabb jëwrinam bu njëkk, professeur Mary Teuw Niane mu daal di koy tabb ministre directeur de cabinet moom Diomaye. Karim Wade ci yéenekaay bi ne réussite président Diomaye Faye mooy réussite Sénégal. Réew mi quotidien ne taarix bu bees moo ubbeeku ci réew mi, te mooy rek ay nit ñoo xam ni dañoo bëgg liggéey, ñoo xam ni dañoo gëm Yàlla, teg ci nag bëgg seen réew. Ñoom ñoo ñu jiite ngir nag ñu daal di jëm ci progrès. En tout cas, Enquête quotidien nee na fi mu nekk nii Diomaye door na liggéeyam en tant que njiitu réew, ndax waat na ne du masa war askanam ci kanamu njiitu réew yu baree bari. Laas ne bésu démb bi kay bés bu rëy la boo xam ne day des ci taarixu Sénégal. Moom président Diomaye ci yéenekaay bi ne Sénégal dina nekk réewum naataange, réew mu dal, ànd ak justice bu indépendante, maanaam justice bu tëddee njaaxaanaay, te justice bu moom boppam, teg ci nag démocratie bi dina gën a dëgër. Ba tey rek ci bésu démb bi, Mamadou Badio Camara delloo na njukkal njiitu réew bi fi nekkoon di Macky Sall, ba noppi nag joxe ay conseil njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yor yor bi dolli ci ni président Diomaye waat na ba noppi nag daal di tabb Sonko muy jëwrinam bu njëkk ci gouvernement bi. Mary Teuw Niane mu daal di koy tabb directeur de cabinet, Oumar Samba Ba mu daal di koy bàyyi ci poste ba mu nekkoon di secrétaire général bu présidence ba, colonel Pape Biram Dieye mu daal di koy tabb mu nekk aide de camp bu chef de l'état bi. Ba tax Sud Quotidien ne gannaaw bi ñu ko investir mooy cinquième président bu Sénégal, Diomaye jël na kon caabi pale ba. Ba tax nag mu xamle ci yéenekaay bi ne mesuré na bu baax a baax tolluwaayu li ñu ko yen, te xam na ni diis na torop ak loo ci mënti dégg daal. Vox Populi nee na duo Diomaye Sonko àgg nañu ca kaw, ndax kenn ki mooy nekk njiitu réew mi, ki ci des jiite gouvernement bi. Ba tax yéenekaay bi ne anti système yi ñoo ngi ci biir système bi te dinañu jéem a nekk ak moom. Waaye yéenekaay bi nee na Sonko bi ñu ko tabbee ni premier ministre, wax na fa nekk ni nga xam ni noonu la bëgg a tëralee gouvernement bi, ndax nee na liggéey la ñu wax, coono la ñu wax, waaye waxuñu nguuru wala nag lu yomb, teg ci nag ay loxo yu set la ñu wax. Ba tax Tribune ne Sonko mi nga xam ni moo jiite woon projet bi mooy doxal ngir Diomaye, te xamle na ni rek dina fësal équipe bu gouvernement wam ci waxtu yi nga xam ni ca la ñu jëm. L'Observateur dolli ci ni diggante Diomaye ak Sonko léegi diggante président ak leaderam la. Yéenekaay bi ñëwaat si li nga xam ni moom mooy bésu démb bi ak la ca xew lépp, waaye ba tey ñëw si ñaareelu soxna bu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaareelu soxnaam di Absa Faye. Yéenekaay bi defal ñu ab reportage ca Maraan Bugaar, di dëkk ba nga xam ni fa la ay waajuram soxeekoo, waaye itam ni nga xam ni noonee la ko président bi xamee. Source a ñëw ci li mu tuddee épisode bu njëkk ca biir palais ba. Ba tax L'évidence ne Diomaye tàmbali na liggéeyam ba noppi nag fal Ousmane Sonko premier ministre, kon na projet bi tàmbali. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.